Jaajëfal rek di leen kontaane. Modou Anta sans frontière moo ñu fi wootee, te ku ñu woo nga wuyu. Mu am lu ko naqari loo xam ne da koo war a wax. Ñu bàyyi koog suñu mbokku presse bi, ñi nga xamante ne ñoo ko fi teewal tey, mu wax. Amul nag question, nee na moom li ko naqari moo koy waxal boppam. Ayca Modou, ñu ngi lay ziar di la déglu.
Jërëjëf Pël. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonente bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax. Comme ni ñu koy waxee chaque jour rek, di nuyu suma waa dëkk yëpp, parce que nit amul lu dul mbokkam. Waa Njeng, waa Kër Abdou, waa Thialène, waa Lambaay Bawol, waa Saalum, waa Mbadiane Góora, Mbadiane Kàddu, Mbusa Sanc, Mbusa Ndir, waa Pocce, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen nuyu yéen presse bi yëpp. Gis nañ taxawaay bi bu baax a baax a baax a baax démb. Di jéggulu nag ci lii, parce que lii may def am na ñoo xamante bi nii neexu leen, mais nag dinaa ko def parce que wedd du ragal, seetal sa der la. Neexul Makan Mbeng mi nga xamante bi nii moom laay liggéeyal, dana ma bàyyil bul def, mais nag dama ne ko: Makan, man duma sëriñ Seex góor ba ca ruq ba, bu waxee ren balaa waxati di déwén, duma sëriñ Seex. Sëriñ Seex moo ma gën, moo ma dàq muñ. Man nag mënuma lool ko wax ak man ci penc mi, ci penc mi laa lay tontoo. Modou Baye Fall mi ma dëkkal aussi tamit neexu ko, mais nag de toute façon man maay boole li ma neex ak li ma naqari. Am na ci cër boo xamante bi nii ay nit am nañ ko ci man, mais am na ci cër boo xamante bi nii man maa ko moom sama bopp. Yonente bi dafa ne: man kaana yuminu billahi wal yawmal axir fal yaqul xayran aw li yasmut. Bu fekkee ne dangaa gëm Yàlla, gëm yonente bi, da ngay wax aw yiw, fal yaqul xayran aw li yasmut, wala nga noppi, te daa am ñu war a tëj seen làmmiñ. Yonente bi del waxaat ne: man kaana yuminu billahi wal yawmal axir fala yuxsi jaarahu. Bu fekkee gëm nga Yàlla, gëm yonente bi, bul lor sa dëkkandoo, te am na tamit ñuy lor seen dëkkandoo. May sant Yàlla bu baax nag ci li xewoon démb, di wax ne wax waxaat du bëri wax, mënan naa fa ñàkk sama bakkan, mais nag Yàlla suturaal na ma ba ñibbisi naa si jàmm. Li ma boole ak Lac de Guiers ak Jaw, bu dee ci Lac de Guiers, lenn laa yaakaar na règlement de compte la, muy dañu dem plateau 2STV, suñ papa Bekaay Mbay di suñu référence ñëpp ci làmb, mu def ci làmb lu ñu deful ba ñëpp naw ko ci, ñëpp bëgg làmb. Mu ne Lac de Guiers 2 benn defet la am. Modou Mbaye jox ma question, ma ne ko maa ngi jéggalu de, waru leen a wax ma koy weddi, mais am na ñaari defet, parce que Modou Lo daan na ko par avertissement, avertissement defet la. Noonu la Balla Gaye daanee Gris Bordeaux, defet defet la. Arbitre c'est le maître du terrain. Eumeu Sène daan na ko jël bu leer naññ, da ko daan. Man maa doon wax sax naan VAR ak yooyu, mais dalaa daan, man maa ko wax. Comprendre nga? Yaakaar naa ne bu fekkee ne rank ñi am na loolu la ma meral, te loolu jërul mer, parce que Siteu adversaire am, nee naa ko: Siteu, dernier face to face bi, dama gis ne sa combat yi yëpp doo progresser, te kenn bëggul di entraînement ñu naa lay doo màgg. Est-ce que bu la Lac de Guiers jàppee, imposé la doole, daan la, say supporter duñ la xas? Mais xoolal loolu, lu ko gën a kii, question boobu lu ko gën a vulgaire, question boobu lu ko gën a ñaaw pour man, te question la rek. Pourtant Siteu dama tontu tontu bu rafet, ne ma kii ëpp ma doole, ma ne ko mënulaa jaay doole daan la, mu ne kii ëppul doole kenn. Xoolal loolu, comprendre nga? Mënoo nag sëñ bi booy jël si avance terrasse unité 19 di foo journaliste yi, di kaf ak ñoom, di réew ak ñoom, bu combat bi jege see nga leen di daw. Comprendre nga? Jël si avance di ree, combat bi jege si ngay jooy, di wut ay prétexte di teg pour ñu ne buñ la daanee, wala boo niilee ñu ne diwa tax, wala pour boo daanee ñu ne dañ laa bëgg na yàqal nga fatt foofu, fatoo dara. Bala maa ñëw ci moom, damay ñëw ci Jaw. Olof yi dañ ne mag jar naa bàyyi ci réew, mais bu fekkee ne mag bu baax la, buy wax fal yàqul xayran aw li yasmut, buy wax yiw bu ko mënul mu noppi, mais moom waxut yiw, musiba lay wax te noppiwut. Jaw, rus naa say doom lool, te maa ngi leen di jéggalu bu baax ci kàddu gi. Ba ngay wax lii tàgguwoo say doom, bi ma lay tontu du ma tàggu say doom, maa ngi leen di jéggalu bu baax nag. Boo bëggee ku la raay, nga dem ci jeeg yi nga yor ñu raay la, man duma sa jabar. Yaa ngi may dégg bu baax. Boo bëggee ku la neexal, nga dem ci say doom ñu neexal la, man duma sa doom. Bokkuñu fuñ juddoo, bokkuñu fuñ yaroo, bokkuñu nu ñuy amee, te buñ amee bokkuñu fuñ koy dugal. Xamoo ma, xaw ma la. La degeer nga ne ba muy bëre ba muy toj, Booba fan laa nekkoon? Ma def benn briefing bu gàtt rek. Dama juddu 92, 93, 94, 95, ma dem daara ba 2008, dëkkub Sëñ Aliou Diouf Lambaye. Dama tarbiyewu tarxiya muritu ba jóge fa, ñu jàngal ma, yar ma. Foofu laa nekkoon. Bi ma ñibbisee, ci gàttal, dama def peinture ba qualifié 2 ans ba 3 ans. Peinture bii ñuy def à huile ak à eau yëpp mën naa ko def. Tailleur petit fil ba qualifié, jóge foofu di commerce, dem Colobane di jënd ak a jaay ci fëgg jaay bi. Jóge foofu ñëw asalem, teg fa ay bagage di jaay ba ñëw ci làmb ji. Kii mooy Modou Anta, fii la jaar. Depuis lors, Lac de Guiers, ba muy bëre Xaadim Diallo, ba muy bëreeg Batika, ba muy bëreeg Mansour Diop, ba muy bëreeg Nees, ba bi muy dugg ci kalaaf bi, man maa ngi fi di ko seetaan, xam ko bu baax, muy champion bu confirmé, ma koy nangul. Mais dama ne la, yow 2009, 2010, jaw fan nga nekkoon? Gisuñu la woon ci ginnaaw Lac de Guiers de. Yéex ngaa ñëw trop bay rëyal ay weer di màcc tuñ, di yaakaar ne bu asamaan si wàccee mën nga koo téye. Ñi lay naa jaw monument Géejawaay, jekkoo sax ci monument. Liiru jaan mooy monument Géejawaay. Parce que lu tax Modou Anta sama turandoo bi gën a ndaw nekk Géejawaay, Liiru jaan jox na ko cëram, jox na ko wàccuwaayam, buy bëree da koy dugal estati. Man Géejawaay gii ngay wax ne dama leen a xas, dama leen a manqué de respect, bul ma boole ak askan bi. Dinaa ñëw ci question bi ma la wax. Dama ne la, du ma ne la école de lutte Balla Gaye de Géejawaay, li ma fa joxe ci ay combat ren, te du ma ménager, du ma promoteur, li ma fa joxe ci ay combat ëpp na set ay xale yoo xam ne man maa leen jox combat, ñi ngi bëre, ñi ngi waaj, te aw ma ci 1000 francs. Des fois ma am ci jërëjëf, des fois du ma ci am jërëjëf. Yaa ngi dégg wax ji bu baax a baax a baax. Man sàkkuwuma yow pour nga wax ma am naa niveau wala aw ma niveau, amul benn problème. Mag de bu amee niveau day wax lu baax wala mu noppi, mais sa wax ji kenn nawu la ci. Yow yéex ngaa ànd ak kii ngay défendre, da nga yéex a ànd ak moom. Pourtant moom yàgg na Géejawaay, mi ngi woon biir Géejawaay di bëre. Bi muy nekk ci ay jafe-jafe boobu xamula, kenn gisu la. Fan nga nekkan? Jikkoy weñ baaxul. Jikkoy weñ mooy fu tooy nga takk. Jikkoy cuuj baaxul. Jikkoy cuuj mooy nga cof beru. Yooyu baaxul. Mag day am cër, am respect. Sama kilifa nag di makan nee na ma bul tontu Père Diaw, parce que Père Diaw suñu papa la, suñu mbokk la. Nanga man doo sama baay, doo sama baay, doo sama maam, doo sama tus. Mënoo ci man ñaari salaamaaleykum. Da nga doon ma tontu la jaw, tontu bii ngay xaar am na tey, parce que man du ma journaliste boo xamante bi nii buñ ma xuppee ma noppi, buñ ma geree ma noppi, buñ ma nappee ma tiit. Fii doo ko amee fii. Donga daara ngay waxal bu yaroo daaray Serigne Aliou Diouf Lambaye, ñu ko doon dóor ba muy jooy, ñu ne ko reetaanal, toj xolam. Mënoo ci man ñaari salaamaaleykum. Boo bëggee dégg dëgg, Géejawaay bu jaxasoo ci yow la jóge. Nekkal nit, loolu laa am si lu ma lay wax. Te nga nekk nit, te nga jéem a dem découvrir champion yi nekk Géejawaay, nekk ay ndaanaan prouvé, mu ñu ñoo am combat ku ci mel ni Mbaye Diop Safara. Lamb du Balla Gaye 2, du Lac de Guiers 2, du Sa Thiès, du Gouye Gui, du Alioune Seye numéro 2. Dafa am xale yoo xam ne ëllëg ñooy yori Géejawaay, ñoom Balla Gaye def.